Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp saa su nekk site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Dame Mbodj daal dina koy yëkkati nag ci ñàkkum xaalis bi ne kur ci biir réew bi di Sénégal. Nee na nag kii di Macky Sall li ci jig njaag rek moom mooy njaag, ndaxte nag moom moo daal di orchestre yëpp. Di kàddu kii di Dame Mbodj, moom nag daal dinay mer ba futtu rek ginnaaw publication bi nga xamante ne rek daal nañu koy def ci rapport explosif bu Cour des comptes. Moom directeur bu société de gestion des infrastructures publiques dans les pôles urbains de Diamniadio et du Lac Rose di SOGIP SA daal dinay accusé nag ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall que ne nag lu jig njaag rek moom mooy ci daal di njaag, moo waral nag muy sàkku rek ñu daal di koy teg loxo ci nu mu gën a gaawee ginnaaw wor bi nga xamante ne rek war na ko askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci Dame Mbodj, ne na nag ak mandat d'arrêt international la ñu war a lancé, bu ko defee nag mu daal di répondre acte yu ñaaw yi nga xamante ne rek def na ko réew bii di Sénégal. Kaddu yu nu mel nag mi ngi ko daal di fësal ni ki démb ci dimanche ji ci émission bi ñu dippee Jano bi. Moom directeur bu société de gestion des infrastructures publiques des pôles urbains bu Diamniadio ak Lac Rose, ñu dippee ko SOGIP SA, daal dinay àddu nag wax rek ci rapport bu doy waar bi nga xamante ne Cour des comptes daal dina koy fësal. Dafa daal di gis ne rek ki fi nekkoon président de la République bu Sénégal di Macky Sall nag lu ci jëg njàkk mooy njàkk, dañ ko war a topp, ndax nag lañ koy toppee mooy haute trahison. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek daal dina koy wax, waaye nag kaddu yi révolte dëgg naam sax bu fekkee ne rek lu tukkee nag ci boobulee rapport. Ñenn ci opposant bi nag jamono ji ñu ngi saboté nag yëf yi, di wax naan ay manipulation ak ay yeneen ak yeneen moom moo ci daal di lanu. Nag moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di gis ne rek faw rek yoon daal di def liggéeyam. Ba tey rek kii di Dame Mbodj nag daal di xuusandi bu baax nag ci boobule waxtaan ginnaaw bu mu tànnee directement que ne kii di Macky Sall lu ci jig njàkk moom mooy daal di njàkk, ndax luubal geek sàcc gi moom moo nekk li nga xamante ne moom mooy chef bi ko orchestré ci mbir mu nu mel. Nag nee na daal ci manipulation yi nga xamante ne rek doon nañ ci dundal askanu Sénégal, faw ñu daal di leen ci topp. Ginnaaw nag bi ñu ko laajee rek ci naka la ñuy def ba topp nag ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall, moom Dame Mbodj dafa daal di tontu rek nee na daal amul lenn loo xamante ne rek tey jii mën nañoo tere ñu daal di teg loxo Macky Sall, ndaxte nag jamono ji ma nga ca diwaan bu Maroc di fay yaataa yumbe. Nañu daal di lancer rek ab mandat d'arrêt international, bu ko defee ñu yóbbu ko nag ci wàllum yoon. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nee na daal di am dëgg trahison d'état la ko mën a tuddee, ndax ne nag bor bi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi ne xus ci biir réew mi, ñu daal di falsifier chiffres yi. Moom ci jëmmi boppam rek président bu responsable di doxalee na mu doxalee, wala nag di signé mbir moo xamante ne rek lépp ci falsification la. Nee na nag dañu daal di jëfee rek ordre bu ministre des finances, bu ko defee ñu mën a teg loxo nag kii di Dame Mbodj. Ñu ne nag ab présidente buñ la wóoloo ba tabb la, teg la ci bopp réew mi, faw rek nga daal di jëfee li nga xamante ne rek moom la askan wi bëgg, waaye nag waroo leen a wor. Di kaddu yi nga xamante ne Dame Mbodj daal dina koy yëkkati laata muy jeexal nag, ne na kii di Macky Sall daal dañ ko war a teg loxo rek comme nañu tudd nag ci rapport bi, nañ ko comme nañu tudd ci rapport bi, nañ leen di enquêter nag ci mbir mu nu mel nag lañ leen war a tegee loxo, ndaxte nag yàq na réew mi ba noppi nag dem ca diwaan bu Maroc. Jamono ji nag ñii di Sénégalais yi ñoom ñooy dund rek conséquence bi. Li ko waral nag mooy njëg dund gi nga xamante ne rek daal dinay cher ba yegg ci lool. Ba tey nag ci wàllum xibaar, keneen ki nga xamante daal dinay yëkkati kàddoom du kenn ku dul Abdoul Mbaye. Ne na nag jamono ji gisul benn yoon boo xamante ne rek tey jii mën nañ fa jaar ngir réew bi di Sénégal nag mën a baaxal, lu dul ne rek dañoo wàññi train de vie bi nga xamante ne état bu Sénégal mi ngi koy daal di dundee. Nag nañu jaay avion présidentiel bi, mu nekk choix boo xamante ne rek naam bu symbolique la. Kii di Abdoul Mbaye nekkoon ancien premier ministre ci nguuru ko Macky Sall daal dinay ñëwaat ci situation bi nga xamante ne rek réew mi jamono ji mu ngi koy dund bu baax ci déclaration yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw nag rapport bi nga xamante ne rek fësaloon na ko ci Cour des comptes ginnaaw bu mu ñibbisee ca diwaan bu Addis Abeba ca Éthiopie. Bu ñu sukkandikoo ci doomu Kéba Mbaye ji nag, nee na daal gisalul Sénégal benn yoon bu dul ñu wàññi nag train de vie bu état. Loolu rek mooy solution bi, bu ko defee rek ñu mën a am nag continuité, ndaxte nag solution nekkul benn yoon rek nit ci ab continuité. Ne na mbir mu nu mel bindoon na ko, waxoon ko ni ki 21 ci weeru avril ci atum 2024, waaye nag ay saaga daal lañ ko ci daal di tegal. Ne daal faw ñu maximiser yëpp ci xoolaat pédagogie bi ak menace bi nga xamante ne da jamono ji ñu ngi koy dund, ba fexe rek joxe ab exemple. Naam sax kii di njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaakaar na ne rek boobulee bor nag, naam sax rapport bi ak suñuy ambition, waaye nag ñoom ñooñu pare nañ pour engagé wu rek xool naka la ñuy def rek ba saafara yooyu Jafe-jafe mu nekk difficulté yoo xamante ne rek ñoom ñi dinañ ci def seen kéemtulaay kattan. Ne daal ma ngay sàkku ci Sénégalais yi rek ñu daal di ànd ak patience ba noppi rek daal di am confiance ci moom. Bu ko defee nag ñu mën a saafara jafe-jafe yi. Ci page Facebook nag, kii di Abdoul Mbaye daal dinay gis ne rek solution bi du lenn rek lu dul ñu jaay avion présidentiel bi. Bu ko defee nag ñu mën a rek demaat li nga xamante ne rek moom mooy ak réew mi nag tourné waat beneen page, ndaxte nag gis na ne rek lu toll ci 10 weer daal dinañu koy ñàkk. Ba tey nag ci wàllu xibaar bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci kàddu nga xamante ne Mansour Faye daal dina koy yëkkati nag ginnaaw rek tekk tekkaaralam bi nga xamante ne rek jotoon nag maye nag ginnaaw rapport bi nga xamante ne rek jot nañ ko fësal. Kii di Mansour Faye nee na publication boobu les rapport tukkee ci Cour des comptes dafa daal di wane ne rek yëf yi daal ay politiciens yu réer lañ, te ñooñu noonu nag depuis élection présidentielle ba nag ni kenn ku ci nekk rek ak na nga analyser nag yëf yi. Kii di ancien ministre des Transports terrestres di Mansour Faye daal dina yëkkati kàddoom ginnaaw sortie bi nga xamante ne gouvernement bi daal dina koy def, ne daal yëf yi menace dëgg la, ndaxte ñoom ñooñu nag seen point de presse bi nga xamante daal nañ koy def théâtre rek la koy daal di niru, ndaxte nag li am gis nañ ko, te nag li am ñëpp teg nañ ci seen bët. Dund gi daal dinay cher bés bu Yàlla sàkk, borom kër yaa ngi jooy, ñàkkum xëy maa ngi ne kuru ci dëkk bi, te nag li ko waral du lenn lu dul ñi nga xamante ne daat nañ leen licencié, maanaam daal daat nañ leen dàq. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek yaakaar bu tas la ci ndaw yi, ginnaaw nag bu mu gisee ne rek dañ leen manipuler ba noppi daal di leen wor. Ñii di ménagères yi nga xamante ne rek doon nañ bénéficier wu nag ci bourse de sécurité familiale bi, atangi nii kenn fayu leen, joxuñ leen lenn. Tey nag ñu daal di xëy rek daal di fësal ab faux rapport boo xamante ne rek ñoom ñooñu ñoo ko defee du leen saf. Nee na moom ci jëmi boppam rek lu ci sori naam, waaye nag laaj bi nga xamante ne daal dina ko cay samp rek moo di boobulee rapport moom kan moo ci daal di kontaan, ndaxte nag li ñuy publier naam sax dañ ko daal di togg ba mu ñor nag toog ko yàq, ndaxte nag ana kan moo daal di réeral rek yenn ci ay sites yi. Nee na daal lépp rek da ko daal di rek féetee kaw, ndaxte nag document yi nga xamante ne rek jamono ji daal nañ koy fësal daal dina koy gàntal, di kaddu yi ancien ministre des Transports terrestres di Mansour Faye. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Dame Mbodj. Ba tey daal dina yëkkati kàddoom rek daal di koy jagleel Front de défense de la démocratie et de la République bi nga xamante ne rek mouvement bu yees la, daal di lëkkale nag opposant yi. Moom nag di Dame Mbodj daal dina yëkkati kàddoom, nekk directeur général bu Société de gestion des infrastructures publiques dans les pôles urbains de Diamniadio ak Lac Rose, ñu dippee ko SOGIP SA. Kii di Dame Mbodj nag daal dinay joxe xalaatam rek ci nouvelle formation politique bu yees bi nga xamante ne opposition bi daal dinañu koy am nag, ginnaaw bu ñu tuddee nag beneen coalition Front pour la défense de la démocratie et de la République di FDR. Mu nekk coalition boo xamante ne kii di Khalifa Sall moom moo ko daal di jiite. Kii di Dame Mbodj dafa daal di gis ne rek boobule coalition amul yoone, amul benn doole, ndaxte nag coalition bu nu mel tiituloowul leen, ragaloowul leen, ndaxte dafa daal di gis ne rek boobule coalition amul benn yoon rek lii di ab poids. Moom nag daal dinay wax ne rek ñoom ñooñu mënuñoo dem fenn, ndax seen formation nag ci coalition bu nu mel mel na ni daal dañoo jaxase ay sympathisants yu Macky Sall ak yu PDS, mu nekk ay nit yoo xamante ne rek ne nañ mënuñoo dajale nag 10 nit. Kon nag ñoom ñooñu seen coalition tiitalu leen benn yoon, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Dame Mbodj daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar ba ñu jógee foofu, dañuy dal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Pape Malick Ndour daal dina koy yëkkati, ne la réforme yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci diggéey gouvernement bi nag, kii di Sonko dafa am lu mu yëkkati woon jagleel ko FMI. Pape Malick Ndour jamono ji nag ma ngay daal di wax rek diggé yu tooy xepp yi fi gouvernement bi defoon te ki ko defoon di Sonko, moom ancien ministre de la Jeunesse di Pape Malick Ndour ci nguur Macky Sall daal dinay feeñaat ginnaaw nag bu mu waxee ne rek boobu les rapport dafa daal di am ay incohérence, maanaam daal am na lu ci jub ak lu ci jubul ci mesures yi nga xamante ne rek nekk na ay mesures yu strict te ñu daal di koon fësal ni ki démb nag ci dimanche ji, jàllale ko ci ministre secrétaire général bu gouvernement di Al Aminou Lo. Moom nag ci ab publication Facebook, kii di Pape Malick Ndour daal na yëkkati kàddoom dëggal ko ne nag engagement bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci boobule rapport Cour des comptes dafa daal di wane nag contraire bi, ndax engagement yi ci gouvernement bi defoon, moom Ousmane Sonko jotoon na jël ay kaddu nag daal di koy yëkkati ci kanam FMI niki 12 septembre 2024. Kii di Pape Malick Ndour nag dafa daal di wax Sénégalais yi nag ñu daal di xool paragraphe teg 3 bu texte intitulé Les services de FMI bi nga xamante ne rek lañ ca bindoon mooy FMI daal dinay jeexal nag tukkib nemmeeku ci réew bi di Sénégal. Ñu ne nag ñii di Sénégalais yi ak Sénégalaises yi nañu daal di bañ nag di gëm li nga xamante ne rek moom lañ leen di gëmloo. Ginnaaw nag bu mu fësalee rek li tukkee ci rapport Cour des comptes comme Yàlla ak Mayali, nee na nag engagement bi nga xamante ne gouvernement bu Ousmane Sonko daat woon nañ koy am nag, yëkkati woon nañ seen kaddu ci kanamu FMI depuis 12 septembre 2024. Nee na nag boobu leen lien, bu leen ko bëggee rek mën na leen ko envoyé, ngeen daal di koy xool, di kaddu yi kii di Pape Malick Ndour. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci procès appel Téliko ak Madiambal Diagne. Parquet général bi nag ma ngay daal di dëggal rek daan bi nga xamante ne rek daanoon nañu ko journaliste bi di Madiambal Diagne, ginnaaw bu ñu dàqee nag yëf yi ay yoon yoon. Boobule procès ci mbirum diffamation bi doxoon ci diggante président bu Union des magistrats sénégalais di Souleymane Téliko ak journaliste bi di Madiambal Diagne, ñu ki tey ci altine ji nag yemoo 17 ci weeru février ci atum 2025 nag, li tukkee ci boobule débat mu ñeel nag parquet général ba daat nañu dëggal rek jugement bi nga xamante ne defoon nañ ko ca njëlbeen bi ñu déclaré kii di Madiambal Diagne ne dafa daal di rek coupable. Mu nekk dogal boo xamante ne rek fësal nañ ko nekk 17 ci weeru juin ci atum 2021 foofa ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru, di déclaration kii di Madiambal Diagne miñ ne nag dafa daal di coupable ci sos yi nga xamante ne rek sosaloon na ko Souleymane Téliko. Moom patron bu journal Le Quotidien nag dañ ko daanoon 3 weer yoo xamante ne dafay ànd ak sursis, daal di koy amende lu toll ci 600 000 francs CFA yoo xamante ne rek war na ko joxe. Kii di Madiambal Diagne nag moom tamit dañ ko daal di daanoon, daal di sàkku rek mu jox magistrat bi lu toll ci 5 millions ci suñu koppar comme ndàmpaay. Moom nag bi ñu ko attee noonu nag dañ ko attee daal neexul ko, mu waraloon mu def appel. Ci appel bu nu mel nag dafa daal di gis ne rek victime la ci yëf yi, ndaxte nag nee na daal dafa yaakaaroon ne dafay défendre nag justice bi, looloo waral nag mu daal di def appel. Nee na moom ci jëmmi boppam rek dafa gis ne nañu ko jugé dara baaxu ca, nekk justification bi nga xamante ne daal dinañu koy jox. Moom nag dañ ko daal di woon daan ci déclaration yi nga xamante ne rek jotoon na ko yëkkati ci ab émission. Nee na nag ki fi nekk directeur général bu centre de formation judiciaire nag dañ ko daal di tudd wala sax dafa daal di laale ci ab rapport bu Union européenne, ginnaaw nag biñ ne dafa jot ay ndàmpaay yu takko takko ci ab mission des chambres africaines extraordinaire ci mbirum Habré ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru. Nag journaliste bi ma ngay weddi rek, nee na daal moom ci jëm boppam dafa daal di innocent, ndax dafa daal di gis ne rek naam sax rapport UE, waaye nag nekk na ay jëf yoo xamante ne rek kii di Souleymane Téliko moom ci jëmmi boppam rek encaissé na xaalis ci jamono bi nga xamante ne rek état bu Sénégal joxoon na ko lépp luy frais ak ndàmpaay ci boobu les mission. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek daal dinay am nag ginnaaw combat bi doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc. Benn xale bu góor nag la ñu daal di agressé ci jamono bi nga xamante ne rek dafa demoon seetaani ji boobule rek moom mooy Babacar Diagne. Nag ne nañu daal ab militant la bokkoon ci parti Pastef nag la ñu daal di agressé rek ginnaaw bu mu doon seetaani combat bi doxoon ci diggante mbër bi di Ama Baldé ak Franc niki démb ci dimanche ji ci arène nationale. Moom nag ba muy ñibbisi rek la ko ay defkatu ñaawteef, maanaam ay agresseur, daal di songu nag, daal di koy gaañ-gaañu métti rek laataa ñuy sàcc nag benn moto scooter am. Moom nag ci gaañu gaañu yu nu mel nag transporté woon nañ ko ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, waaye dafa mujjee rek ñàkk bakkanam. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy dal di jeexalee nag ak rumeur bi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy déglu nag ci kii nga xamante ne moom mooy Clara ci tàqalikoom ak Doro Gueye. Nekk na ay détails yoo xamante ne rek mel na ni daal ba xam sax est-ce que nekkul dafay daal di dëggal nag seenu tàqaliko. Mu nekk rumeur yoo xamante ne rek jot na dox ci diggante Clara ak Doro Gueye mi nga xamante ne rek ñoom ñooñu nag chaque jour rek ñu waxtaane leen. Bu ñu sukkandikoo nekk ci Les Échos mi joxe nag boobule ay xibaar, jamono ji nag mel na ni daal mën nañ koo gëm, ndax kii di Clara daal dinay assumer nag li nga xamante ne rek moom mooy seen tàqaliko. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy seen news, ne nañu nag moom productrice bu série télévisée bi nag dafa daal di signé rek ci turu Zeynab Clara Gaye la daan signé, waaye nag depuis ay semaine a ngi nii rek moom ci jëmmi boppam rek bu ñu ko gisee nag ci boobule showroom la muy daal di signé rek moo di Zeynab Clara Manga. Mu nekk changement bu yees boo xamante ne rek tey jii na ngay daal di wax nag ba xam ñoom ñooñu nag seenu sëy est-ce que yemu.
Fa waaye nag ak lépp lu mu ci mënti doon, kii di Clara Gaye daal dinay, kii di Clara daal dinay delluwaat nag fi nga xamante ne rek moom mooy cosaanam, gannaaw signature bi nga xamante ne rek jot na ko def ci turu Zeynab Clara Manga. Mbir mu nu mel nag, naam amaguñu sax ab déclaration bu officielle buy dëggal ne rek ñoom ñooñu daal nañuy tàqalikoo, maanaam daal sëyam ak kii di Doro Gaye daal dinay am wala sax dafa daal di jeex. Waaye nag kii di Clara daal dinay soppi rek ab sant bi nga xamante ne rek da doon faral di ko signé ci yooyu les série téléviseur. Jamono ji nag daal nañu koy gis rek muy signé ci turu Zeynab Clara Manga. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.